Asalaamaaleykum mbokk internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme chaque fois di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak sortie wu le président Bassirou Diomaye Faye ndiki samedi passé. Moom nag janoon na ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taskatu xibaar yi foofu noonu ca Palais de la République. Moom le président Bassirou Diomaye Faye nag daal dina yëkkati ay kaddu yu takku lool lool lool, daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ci contrat yi nga xam ne, maanaam contrat yi jëm ci wàllum pétrole ak gaz yi nga xam ne rek war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax a baax. Li ni mel moom le président daal na ci àddu que ne yooyu les contrats yi nga xam ne rek l'ancien président Macky Sall moom moo ko dal di signé woon, dinañ ko xoolaat bu baax a baax, xool rek la nga xam ne moom la ci askanu Sénégal war a mën a am de façon positive. Dinañ ko daal di xoolaat bu baax na askan wi mën cee gis seen bopp. Ba tax na moom ba léegi rek le président Bassirou Diomaye Faye àdduna ci scandale yi nga xam ne moom Macky Sall moo ko fa bàyyi foofu noonu ca palais ba. Xam naa ne sans doute jëm ci wàllu ba contrat, décision yi nga xam ne rek jël na ko ci bés yu mujj yi. Ba tax na moom le président aussi daal dinay addu la nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllum DPG, déclaration de politique générale bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko war na ko mën a def foofu noonu ci Assemblée nationale, te mu xamle woon te wala te mu menacé woon ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi que ne kat suñu maanaam soppiwul règlement intérieur Assemblée nationale, ca mbedd ma la koy daal defi, ànd ci ak 10 millions de Sénégalais. Moom le président Bassirou Diomaye Faye nag xamle nag ne kat Ousmane Sonko dootul defati DPG ci biti, waaye ci Assemblée nationale la koy daal di defi, et que coppite yi nga xam ne war na cee mën a am, incha Allah lépp rek dina ci daal di am. Mu ne mu rassuré ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi. Leneen li nga xam ne aussi daal dina koy xam li mooy que rapport yi nga xam ne génn na, moo xam OFNAC, IGE ak fu mu munti génnee rek na, moom le président Bassirou Diomaye Faye ma ngay xamle que ni kat justice mën naa ne daal dinañ ko def, te bépp rapport bu génn ak kuñ mënti épingle rek, mën naa ne dinañ def la nga xam ne rek moom la yoon daal di santaane. Foofu tamit daal dina rassuré ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi wax ne mbir mi dafa yéex lool. Moom la président daal xam le ne que ne kat képp koo xam ne rek laale nga ci maanaam rapport bi, épinglé na la ak bu munti doon rek, yoon dina def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Jëm itamit ca wàllum li nga xam mooy yooyu les rapports yi tamit, moom le président sax ma ngay tooñ en quelque sorte ki nga xam ne moom mooy l'ancien président Macky Sall, que ne moom le président Diomaye amul benn conc boo xam ni daf koy def ci benn dossier, maanaam daal dossier yi ak nu mu munti demee ak kuñ munti épinglé, jàppal ne yow di nga wuy ji ci yoon. Mu nekk kàddu yi nga xam ni moom itamit daal dina koy yëkkati. Leneen li nga xam ne aussi moom le président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko mooy jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi, maanaam daal espoir bi nga xam ni ndaw yi Sénégal am nañ ko ci ñi nga xam ne rek ñoom la ñu jiital. Moom le président nag ma ngi leen di rassuré waat bu baax a baax a baax, te dina teg ay stratégie yoo xam ni mën naa ne ndaw ñi dañ ci gis seen bopp lool lool lool, te bàyyi li nga xam ne rek moom mooy barça wala barsàq bi. Leneen li nga xam ne aussi dal na ci àddu moo jëm ci wàllum impôt yi nga xam ne rek presse bi war na ko mën a fay, wala itamit entreprise yi aussi tamit, ñenn ci entreprise yoo xam ne tamit war nañoo mën a fay seen ay impôt. Moom le président nag ma ngi leen di xamal ne képp koo xam ne rek yoral nga impôt koppar, jàppal ne di nga ko daal di fay. Waaye nag dafa am mbir moo xam ne boo xoolee ci yeneen dëkk yi, ñoom wàllum impôt dañ koo daal di faratal bu baax a baax a baax. Sénégal la ngay gis koo naan fayal, mu daal di mer wala génn, jàpp ne yow mii kat da nga koy xeex, alors que boobilee koppar bi nga xam ne daf ko war a fay, daf ko jëlee ci ñi nga xam ne rek liggéeykatam yi la, maanaam ñi liggéey ci ñoom, moom la ñu daggee seen ay koppar ne kat dañ koy def ci gafa État du Sénégal. Waaye la nga xam ne dañ koy gis en retour mooy que boobilee xaalis du dem fa nga xam ne fa la ñu waxoon, et que loolu dafa war a jeex. Dañoo war a am culture fay li nga xam ne moom mooy impôt yi nag. Impôt yi nga xam ne dañ koy fay, ci la ñuy defaraat li nga xam ne rek moom mooy suñu réew. Ba tax na rek moom président mi ngi xamle que ne baale impôt jeex na fii ci réewum Sénégal. Képp koo xam ne rek amee nga xaalis ci wàllum impôt, da nga koy fay. Après buñ pare nag, ñu xool koppar ga nekk ci trésor, ñu xool na lañ koy defaree li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati. Waaye itam yëkkati na kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Mu nekk ay seede yu rafet yoo xam ne ca boobi conférence de presse daal dina koy yëkkati, ndax gannaaw laaj bi nga xam ne laaj nañ ko ne Ousmane Sonko jamono jii ni fauteuil bi nga xam ne le président ci la toog, Moom rek lay daal di xool, maanaam daal nekk président la bëgg. Moom nag, ki nga xam mooy le président rek, tontu bi nga xam tontu na ko mooy que moom la muy xamal Ousmane Sonko rek mais na ne ko na ne jàkk li nga xam ne rek moom mooy boobu li fauteuil, maanaam daal na ko xool bu baax a baax a baax, ndax moom 10 ans ngi nii muy xeex ngir ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko jot li nga xam mooy nguur gi, maanaam daal nekk ci boppu réewu Sénégal. Kon tey su ko Yàlla suñu borom dogalee moom mu daal di koy doon, te moom mu doon xeex ngir Ousmane Sonko doon ko, kon nag noonu lay continuer di xeexaat ngir Ousmane Sonko doon li nga xam ne moom mooy le président. Maanaam daal ci gàttal, moom le président daal dinay noppiloo ña nga xam ne rek ñoom ñoo taxawoon temb rek ngir diviser leen, ngir rek taxaw ngir gis Bassirou, le président Bassirou ak ki nga xam ne Ousmane Sonko am benn xaajaloo boo xam ne day daal di am ci ñoom. Waaye ndiki sorti samedi, mën naa ne daal dinay close boobu li débat que ni Ousmane Sonko ak le président ñoom ñaar seen diggante kenn rek xaju ci, ndax dañoo daal di yàgg. Waaye keneen ki nga xam ne aussi ginnaaw discours le président Diomaye daal dina yëkkati kaddu, muy Abdou Mbow. Moom nag yëkkati na kaddu daal di koy jëmale ci ki nga xam ne rek moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Moom nag Abdou Mbow nee na ab déception la am, déception bu mag a mag a mag la am ci sortie wu président bi nga xam dafa mobiliser, dafa daal di dajale presse bi ngir waxtaan ak ñoom. Moom nag la mu jàppoon rek mooy que dinañu waxtaanee ci loo xam ne mën naa ne ci projet bi nga xam ne kenn gisu ko, mën naa ne dinañ ci daal di waxtaanee et que dinañ waxtaan ci loo xam ne daal mën naa ne dina jëmal réewum Sénégal ca kanam. Waaye la nga xam ne gis nañ ko rek mooy que moom le président dafa daal di défendre bu baax ki nga xam ne moom mooy son premier ministre Ousmane Sonko ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci déclaration de politique générale bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko mën a def. Moom nag li ni mel daf ci am déception bu baax a baax a baax, ndax la nga xam ne moom la ñu doon xaar jamono jii nii ak la ñu gis c'est diamétralement opposé, et que moom jàpp na ne que ni moom Bassirou mi le président mënut a diriger li nga xam ne moom mooy réew mi, mënut a gérer réew bi li di Sénégal. Ginnaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, dafay wane que ni moom le président nekkul l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, maanaam ca bopp bu mu nekk daal moom du moom moo fa war a nekk. Et que ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak na mu waxee que ni Ousmane Sonko bu ko neexee xool li nga xam ne moom mooy sama fauteuil, moom daal jàpp na ne du noonu lee la ki nga xam ne moom mooy le président war a waxee vis-à-vis de son premier ministre. Waaye tamit ma ngi ñuy xamal que ni Bassirou Diomaye Faye su continuer ni mel, moom le président na démissionné, daal di anticiper li nga xam ne moom mooy élection ci lu gaaw ngir rek Ousmane Sonko mën a jiite li nga xam ne moom mooy réew mi, comme que moom loolu mooy li nga xam ne rek moom mooy bëgg-bëggam. Ba tax na rek moom ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow, nekk président du groupe parlementaire, moom nag daal dinay xamle que ni la nga xam ne moom le président wax ak la am mën naa ni dara maanaam bokku ci. Maanaam daal la mu bëgg a wax rek mooy que le président wax ak li am dëggantaan, loolu mën naa ne la mu wax daal dara amu ci. Ci gàttal, moom Abdou Mbow loolu la daal di xamle, et que ñoom dëgg bi dinañ ko wax bu baax a baax. Ndiki tey dinañ janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taskatu xibaar yi ngir rétablir vérité bi. Keneen ki nga xam ne aussi daal dina addu jëm ca boobi li mbir muy Adji Mbergane Kanouté, moom itamit nekk député foofu noonu ca Benno Bokk Yaakaar. Moom nag nee na tamit ab mbégteel la am ci tontu bi nga xam ne rek moom le président Bassirou Diomaye Faye tontu na ko jëm ci menaces yi nga xam ne rek premier ministre Ousmane Sonko defoon na ko député yi ci déclaration de politique générale am, ne daf koy defee hors de l'Assemblée nationale. Moom nag ma ngay méttadu bu baax a baax tontu bi nga xam ne moom le président tontu na ko, que ni 165 députés yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ci Assemblée nationale, maanaam daal kenn du ko moom da koo méngale ak 18 millions de Sénégalais yi. Maanaam daal Ousmane Sonko su defee déclaration de politique générale am hors de l'Assemblée nationale, dina ko def ci kanamu 18 millions de Sénégalais, alors que Assemblée nationale 165 députés kese moom moo fa daal di nekk. Li ni mel nag ba mu ko xamle, moom Adji Mergane Kanouté, métit la ci daal di am que ne 165 députés yooyu li moom dafa jàpp que ne dañoo minimiser 165 députés yooyu ci kanamu 18 millions de Sénégalais. Mu ne 165 députés yooyu li pourtant dañ leen a maanaam askan wi ñoom ñoo leen fa daal di teg et que ñoom ñooy représenté li nga xam ne moom mooy askanu Sénégal. Et que moom daal la mu gis rek mooy que du kaddu yooyu li la ki nga xam ne rek moom mooy le président Waroon a yëkkati vis-à-vis ci yooyu li député. Buñ fa jógee, dañuy dem ci ki nga xam ne rek itamit daal dinay addu, muy Bougane Gueye Dany. Moom nag itamit daal dinay addu ginnaaw rek ba président Bassirou Diomaye Faye defee li nga xam ni moom mooy sortie wam. Moom nag dafa ñëw ci rapport d'exécution budgétaire bu nga xam ne joxoon nañ ko le président ci premier trimestre yi, maanaam daal 3 mois yi nga xam ci la ñu daal di nekk. Boobu li rapport d'exécution budgétaire mi ngi ci taabalam et que itamit am na 22 milliards yoo xam ni consommé nañ ko, maanaam daal utiliser nañ ko, waaye nag la nga xam ne moom moo des ma ngay défier ki nga xam ne mooy le président ngir rek à ce que mu daal di koy génne. Moom nag Bougane Gueye Dany moo daal di yëkkati loolu yooyu les kaddu. Moom démonté na lépp loo xam ne rek le président waxoon na ko, teggi na ko, teg ko fële. Moom daal la mu gis ci 100 jours yi rek mooy que dañoo daal di passer à côté et que ñii mën nañoo diriger li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Keneen ki nga xam ne aussi daal dinay àddu muy Mamadou Ibra Kane, moom daal dinay ñëw ci ginnaaw sortie bi nga xam ne rek moom le président Bassirou Diomaye Faye def na ko. Moom nag ma ngay interpellé ki nga xam ne rek moom moo fi nekkoon président di Macky Sall ngir rek mu ñëwaat wala itamit ngir rek mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ginnaaw rek la nga xam ne président wax na ko ci wàllum scandale, ci wàllum contrat yi nga xam ne rek signé woon na ko. Moom ma ngay interpellé waat ki nga xam ne moom mooy l'ancien président ngir à ce que rek mu ñëw wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, maanaam xamal leen bu baax a baax lan moo fi daal di am, parce que moom dafa gis que ni moom Macky Sall itamit jot na mu daal di wax ak ñi nga xam ne sénégalais ginnaaw rek ba kaddu yi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati. Fii la ñuy daal di wàcce suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné kenn ngeen mën a am information yu woote leer.